Nourrir boo xam ne gisuñ ko ci seen dund, mais xamoon nañ ne rêve boobu dina ñëw. Rêve boobu moo nuruloon ku mel ni Serigne Touba, moo nuruloon Cheikh Ibrahim Niass, El Hadj Malick Sy. Seen rêve yooyu moom lañ bëggoon un jour, juste un jour, peut-être un jour dana ñëw, seen sët yi ak seen doom yi mën ko réaliser. Waaye yéen nag, yéen rêve boobu yéen ko war a réaliser, egsi nañ ci, ndax lépp lu tubaab yi am rek tey am ngeen. Am ngeen freedom, muy liberté. Yéen juddu ngeen, ñun juddu nañ, fekkewuñ xeexu indépendance. Kenn takku ñu yóbbu ñu bitim réew pour ñu nangul leen. Waaw, suñu maam yi am na ñu ko dund, am na ñoo xam ne rek ñu mel ni maam Cheikh Ibra, maam Serigne Touba, jël nañ ko fi yóbbu ko ba Gabon. Gis ngeen fi mu mujj. Ñun sama baay ñoom bu ñuy jàng, seen professeurs yi ay Michel ak i Christine lañ tuddoon. Mosuñu am ay nit yu ñuul ñu leen jàngal. Sénégal, boo duggutoon Gorée wala nga dëkk sa côté Saint-Louis wala nga dëkk Rufisque wala nga dëkk Dakar, ay autochtone la ñu tuddoo woon ñun. Te suñu réew la, maanaam amoo carte d'identité sax ci biir réew mi. Pour ñu considérer la doomu aadama, il faut nga juddoo foofu la nga dëkk foofu. Kan moo xeex combat boobu ba tey ki dëkk Mbirkilaan ak ki dëkk Tamba ak ki nekk Thiès ñoo bokk même nationalité? Loolu tombewul ci géej gi wàcc di ci asamaan si wàcc, dafa am ku ko xeex. Génération bële bu Nkrumah boobu ak bu président Lamine Gueye, bu Mamadou Dia, bu Valdiodio Ndiaye, bu Senghor, bu ñoom ñëpp seen génération boobu tey, bu Cheikh Anta Diop, ay ndaw lañu woon comme ñun, ñu jàngi jóge ci réew mi dem bitim réew uti xam-xam. Mënoon nañ toog bitim réew, takk fa jabar, ut fa alal, ut fa xam-xam, bañ dee ñu def leen ci kees yi, indi leen, ñu suul leen, fàtte leen. Mais seen digg ndaw lañ bàyyi lépp lu ñu am, ñibbisi si réew mi, xeex pour que ñu am indépendance, pour que yéen bu ngeen juddoo am directeur inspection bu mel nii, ku mel ni ñun ñu koy gis, am ay professeurs yu mel ni ñun, am ay préfets yu mel ni ñun ñu koy di xool, suñu maires yi mel ni ñun. Avant amuñu préfet yu mel nii, préfet yi daan gis ay tubaab lañ ñu leen takkal galaw. Suñu maires yi amuñu woon, ay nit ñu weex lañu woon. Combat boobu nag ñu mënee li muy wax sànq barki dem bi ma jógee Kër Mandela def fa une semaine, jabaram daf ne ma répétel ma ko balaa ma koy 2 ans 3 ans, waxoon na ma ko encore, ma bind ko, mu invité ma, ma ñëw def fa une semaine këram. Mu ne ma fii nga toog laa daan toog, man fi ma toog, moom fi mu toog fi la Mandela daan toog, ñuy wax ci futur Afrique. Chaque ngoon mu téye ma fa 4 heures ba 21 heures, ñun dañuy reer, waxtaan 5 heures 6 heures de temps ci avenir Afrique. Mu ne ma li mujj li ma lay waxaat tey balaa ngay dellu mooy Afrique yaakaar na la, yaakaar jeunesse bi. Te yéen gis ngeen ko ci Facebook, partagé naa moment bi ma nekk ak moom foofu. Mu ne ma dafa am combat boo xam ne ñun dañ ko réussir, am combat boo xam ne dañ ko bàyyi woon pour yéen, parce que mënuñu def lépp. Yéen bi ngeen juddoo, li ma wax sànq, combat politique bi réussir nañ ko, mais dafa am combat bu gën a importance boo xam ne yéen amu leen choix ñàkk ko réussir, ndax boobu moo gën a métti beneen bi. Ndax boo yoree réew wala yore continent, te boo xëyee li ngay lekk mu ngi mel ni nga yor kër rek, li nga war a lekk ki yor kër, mais kii mooy ñëw di jox dépense jabaram. Xam nga ne loolu booy góor doo ko nangu. Waaw, mu ne ma nag combat économique bi yéen yéen a ko war a xeex. Tali yi ñuy tabax Sénégal wala Afrique, doomu Sénégal ñoo ko war a tabax. Ndax Amérique ga ma nekk, man gisaguma doomu chinois yi wala doomu yi nekk Kaolack ñu leen di jëlee pour ñoo ñuy tabax mbedd yi. Maroc gii, diggante Tanger ba Casablanca ba Fès, barki démb def nañ ko ay autoroute ak ay TGV, doomu marocain yi ñoo ko def. Suñu aéroport yi, ñun doomu Sénégal yi ëllëg ñoo ko war a contrôler. Suñu stade yi, suñu infrastructure yi ñuy tabax baax na, Mais il faut que ñu préparer leen yéen ëllëg ngeen war ko tabax. Est-ce que yaa leen comprendre li may expliquer? Bu weer deetee booy jënd lekk mu nekk made in Sénégal, ñun ñoo ko bayal suñu bopp, suñu yaay transformé ñu ko, ñu jox ko njaboot bi ñu lekk ko mu barke comme suñu mag ñi ni ñu ko daan def. C'est pas difficile. Combat yooyu moo leen di xaar yéen, combat économique yooyu. Te pour tëj, monsieur le préfet, combat yooyu dama leen ci yar ñoom ci benn affaire, mooy problème yi yëpp mën nañ ko wax, xam ngeen problème yi, mais man li ma leen di woo yëpp mooy bu leen critiquer kenn, bu leen saaga kenn, bu leen blâmer kenn. Ñett yooyu ma tudd yëpp moom ngeen war a def seen bopp autocritique. Sénégal moo leen fayal ngeen jàng, moo ma fayal ma jàng. Sénégal moo ma jox sécurité, moo ma jox ndox, moo ma jox courant, moo ma jox li gën a am solo mooy valeur ak principe, jox ma yarub diine ba mu mën a dem bitim réew ba fay jiite ba àdduna bi di ma gis. Bu Sénégal def loolu ci man, loolu mënu ma ko am bitim réew. Yéen aussi même chose bi ma Yàlla bi ma Sénégal jox la leen jox. Donc li leen war mooy ngeen nekk ci philosophie bi ma leen di wax, mooy philosophie bi ma gis man bitim réew, loolu rek la ñuy rawee. Ñaar moo fi nekk: di wax wala ngay jëf. Te man li ma leen woo seen sama rakk yi fi nekk jóge fu nekk ci Sénégal, sama kilifa yi, ma wax leen li ma woo xale yi mooy nekk ci jëf, rien d'autre. Parce que bu jëf amee rek, leneen li lépp mën na ko topp. Wax baax na, waaye jëf daf ko ëpp doole. Li maam Cheikh Ibra Fall wax rek, maa ngi xaar ba ñu fay wax bàyyi jëf, loolu mënul nekk. Yaa ngi comprendre bu baax. Donc sama kilifa yu nekk daal, lii laa oo sama rakk yi ngeen jàppale ñu ci, ndax dañ leen di soxla. Dañuy ndaw yoo xam ne dañoo soxla ñu leen tette. Seyda, dañuy soxla ñun duñu ndaw yuy sànni mag ñi, parce que xam nañ li mag représenté su suñ culture. Parce que suñ culture ba ñuy gone dañ naan toog ci dàtt gi, mag ñi dañuy lébal, ñuy dëkk, ñuy dénk. Dénk yi ñu daan dénk mooy ni dafay am ngor, ni dafay am jom, ni dafay am fulla, dafay am fayda, ni dafay fonk waajuram. Démb sama yaay laa jógee, wala guddi gi yëpp fa laa nekkoon, raam ci suufam mu ñaanal ma. Loolu mooy suñu gàddaay, loolu mooy suñu doole, mooy suñu téere. Sëriñ bi gën a mag ci sëriñ yi mooy nga sukk sa suuf yaay di ko dimbale, mu lay ñaanal Yàlla. Donc loolu laa leen di dénk ñoom. Loolu nag bu weesoo, avenir réew mi da ngeen ci war a jouer rôle. Te jouer rôle bi doo xaar ba am di def. Fi nga nekk foofu ngay tàmbalee, parce que problème yi bëri na, mais fi ngeen nekk nii lu ne mën ngeen ko def. École yi li ma leen waxoon daaw, dama leen ok, ku ne xool leen école yëpp seen dëkk. Il faut arrêter de comprendre ngeen nekk ci Facebook bi di wax, ku ne di wax, ku ne di wax, amul sens. Ku ne dëkk bi nga nekk mën nga dem ci inspecteur bi nga ne bon, école bi ñun dañu leen si bëgg a jàppale réfectionné. Bu leen ma woo di ma laaj xaalis, ñoom kenn si ñoom musu mën a jox xaalis. Parce que américains yi li ñu ma jàngal mooy teach people how to fish instead of giving them fish. Au lieu ma jox leen jën, dama leen di jàngal man ni ma demee nappal sama bopp. Léegi ñoom ku nekk bi ñu identifier école, parce que école bu yàqu moom boo ko bëggee xool ci réew mi da nga ko gis. Comme l'État ne peut pas tout faire, yéen kenn ku nekk bu defee Facebook ne ok, képp ku jàngee ci école bi tegal 10 dërëm wala 100 francs, da nga ci gis ku teg 100 000 sax, da nga ci gis ñu nekk ci diaspora bi. Loolu lañ doon xaar ñu participer. Loolu laa leen waxoon te loolu lañ mujj def. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom sa localité réfectionné na école ren, d'accord. Kenn ku nekk ci ñoom seen école ren di nawet bi jub see, may leen na ngeen fexe ba fa ngeen dëkk ngeen reboiser ma fa ay garab. Environnement, ñu ne fu ñu koy jëlee, ma leen débrouillez-vous, parce que bu fi Youssou Ndour oote woon léegi tey, ku nekk seen outil ticket bu mu jëm ba mu dem du laajte xaalis. Ku ci sa gal ne woon te damaa soxla ay mèches doo nelaw. Ñëpp ñi si des xam nañ li ma explique. Ñi am jabar yi la même chose. Donc si vous voulez trouver des solutions, vous pouvez trouver des solutions. Te trouver nañ ko, ñoom ñëpp jëmbat nañ ay garab. Ren nag dama bëgg ngeen plantel ma 1 million d'arbres au Sénégal, d'accord. Donc pour tënk daal ci yeneen projet, ci yeneen projet, ci yeneen projet,